Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki As-Samadiyya, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Sëriñ Saalihu dellu siwaat na di siyaare tey nuyoo. Nuyoo beeg siyaare bi mi ngi ko tàmbalee ci alxalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla na ko sama borom ba yàggal te wéral ko ak ñi mbokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp.
Xam naa kon ñu ngi ci ëttub daara rek, li daara baaxoo ay ndénkante, at tawaasi bil xaq, dénkante at tawaasi bis sabr. Tey nag ndénkaan li dana jëm ci li fi mag ñi bàyyi woon, muy mbind mu rafet. Alquran ku nekk xam na ne bind moo koy saxal. Bi suñ borom neen zalikal kitaabu, yaakaar naa doonagul woon ab téere bu ñu def ay feggu, waaye suñ borom waajaloon na ko mu war a nekk téere boo xam ne kon dañ koy bind, ndax kitaab moom lu ñuy bind la, mi ngi jóge ci kataba yaktubu kitaaban. Kon nag alquran biñ bëggee mu béel mu sax dàkk, day doon lu ñuy bind. Suñ koy bind nag day am aw bindiin, rasmul quran, nga xam ne bokkul ak arab yu may fent nii rek wala benn shaa'ir bu doon way binde baat ya nu ko neexee, déedéet. Boo déggee ñu naan la ndogaan ak jaraan ak naar baag tëgg baag yi ciy ñuul ak yi ciy xonq yépp, loolu alquran moo na bindoo aw melooma. Dara nag fekkaatu ko ca ci yeneen luxaat yi. Bind giñ koy bind kon mooy ba mu nee zaalikal kitaabu la nekk ab téere. Ab téere moom dañ koy bind, te téere yi yaakaar naa ku koy bind am na ay charte yu koy jiitu. Fokk nga mokkal li ngay bind, yow mi koy bind itam nga rafet mbind, te li ngay bind itam nga mën koo saytu ba mu wow koŋ mu set wecc. Def naa loolu mooy tax mu mën a nekk ab téere. Noo ngi ci jamono joo xam ne nag buñ sàgganee mbind dana dem nii ay boole demee, mbind ngi woon ci wetam di takk ay bagaasam. Ndax ku nekk xam na ne danga daan dégg ñu ne mbindum kër Sëñ Souhaïbou, nga xam ne ku binde noona rek xam ne ne kër Sëñ Souhaïbou nga jànge, muy mbind mu rafet moo xam ne ca borom daara ja la jóge, Sëñ Souhaïbou mooy binde noonu. Nga dégg ñu ne mbindum kër Sëñ Mor Mbay Siise, mbindum Sëñ Jëmb Xari Silla, mbindum kër Sëñ Saaliw, mbindum yu baree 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 bari, nga xam ne saa yoo bindee ñu xam fi nga jóge. Bokk yi, tey nag gone yi dañuy taxaw tari rek dem seen yoon. Koo ci bind loo woon idaa jaa nasrullahi sax, waxuma ne ñaawug loxo ba, waaye nasru gi sax du xam ba xam saat lam déet. Loolu kat ndona la woon loo xam ne noo ko moomoon, te su ma nee noo ko moomoon nag, moomeel gi mooy waa alxuraan ñoo ko moomoon. Kaamil yooyu ñu daan bind, la ko daan jiitu mooy dañ daan nangoo bind ci àlluwa. Léegi nag xaw ma silwiseeg daara la, xaw ma ñàkk jotug ñuy jàngale la, xaw ma ñàkk compétence ub jàngalekat yi la, ba tax na daal mbind moom mi ngi dem. Te wax dëgg Yàlla lu ñu mag ñi andi loon muy lu am solo, lu bokk ci alxuraan, lu ca dem lu nekk bu ëllëgatee noonu lañ koy laaj bokk yi. Kon nag mbindum alxuraan nañ ko delloosi, te balaa mën a dellusi nag gone yi dañuy jàng bind. Maa ngi dañ daan wax naan booy jàng bind sa ñaari baaraam yi day lañuy naan nikk tëye, riital sa ñaari tistani tànk yi, ne la baaraam bii bu mu fekk bii, bii bu mu fekk bii. Ñaari baaraam yi li féeg ñi ngi tolloo, loxo bi day jub. Su baaraam bi wàccee jëm suuf mbind mi day wàcc, su baaraam bi yéegee jëm kaw mbind mi day yéeg. Maanaam ñaari baaraam yi fu ñàkk a tolloo rek, wet gu mu jëm rek noonu la mbind mi di jëm. Ay technique la ci mag ñi daan def. Bi ki desit mooy bind di wiir wiir yi fenn fa ne nga tiiw tiiw fe dañ ko daan tere. Nit daana bind, nit ñëw nuyoo ci kër gi ba dem, mu sëgg ci àlloo ji muy bind du ko gis, du xam ki nuyoo kum doon. Lépp ab yara ngi ci woon, ak teeyloo ngi ci woon, ndax maska nga di ko xoset xosetal ba mu yegg, fu ak sàdda nekk nga teg ko fa, fu ak matt nekk nga teg ko fa, fu ak soqi nekk nga teg ko fa. Loolu ak teewlu mënu koo weesu.
Boole kook nag araf yi di ñëw ni mu war a ñëwee, araf yi di ñëw ni mu war a ñëwee. Waaw gi bu noon gi nekkee ci ron gi, bu ca weneen araf duggaatee kenn du ci laal sa morom. Moo tax ñu ne mbind day réew te du tooñ, noonu lañ ko daan tënkee. Loola nag bay ba ñu gën cee taxaw bu baax, noo ko moom, waaye daa mel ne itte yaa ngi ñuy fab bi ba bu ñu sàgganee mu dem. Li tane ci luy dem nag mooy loo xam ne dafay tuxu sax dem xaar la feneen, ñu ne ñii mënuñu ko waaye ñële mën nañ ko. Waaye luy dem fër firaas dal li xëddeen baaxul. Kon na daara yi di dem ca lawbe ya di fa jënd ay allo. Da nga daan gis allo joo xam ne bu ñu ko tegee moo dàq télé, moo dàq théâtre, moo dàq film. Dañ ko daan seetaan ni ngi seetaane film. Allo joo xam ne dafa allo ju rëy la, ñu bind ci isbu alxuraan allo ji xaaj ndax rëyaay bi. Mbind mi ne watt tëdd mel ni ko defeenu, masque yi ne nonn ci kaw mel ni picc, tomb yi fees dell baat yi. La góorug Saalum nga waxoon mu ne tomb fay mandib cuuj. Li mu bëgg a wax ne tomb dañ koy riital, kenn du ko xosati. Lu am solo la bokk yi, yooyu du ay théâtre, wax ju am solo la. Mu ne tomb fay mandib cuuj. Cuuj xam ngeen ne mooy cuuju ganaar, mu ne dafa war a naan ci tomb ba màndi. Li mu bëgg a wax rek mooy tomb kenn du ko cof. Xool ma jooju wax ju am solo. Ba ca des mooy ndaanaanu kay bind. Bind moo xam ne da ngay mel ne kuy bind bu leetar, doo xool fenn, kenn mës a gis kuy bind leetar di xool baat bi di ko door a bind. Ndax lan? Kii bind mokkal na ko mokkalin wu dem dayoo, tërug baat yi mën na ko maneen wu dem dayoo. Loxo bi nga dégg rek xalima ga naan këc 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 ba ba muy yeggal, nga dégg ba naan koset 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 ba ba muy yeggal. Su noppee bu ko nee sëpp mooy dàq ab télé, mooy dàq ab cinéma. Ñëpp dañu ñëw di ko seetaan naan oh xoola waaw gi, xoola miim gi. Ñooñu naan xoola waaw gi, xoola miim gi, ña nga cee jël ay waaw ak miim yoo xam ne bu subaa ak jàmm noonu la ñuy bindee. Mbokk yi, turaas lu am solo la, turaas lu am solo la. Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba li tax murid yi dàq bind ci réew mi laa leen di andil. Bi Sëriñ Tuubaa installé woon njaareem ak fu mu mën a nekk, daf daan def képp ku mën a bind rek xam nga ne sa kaamil bi boo koy def Sëriñ Tuubaa rek mooy sab lolli. Sab lolli mooy li dàq ci yow, ndax allahumma ij'al qur'ana azima rabi'a qulubina. Rabi'a bi mooy dafay neex neexee ne lolli, waaye nekkul lolli direct. Kon nee nañ bu la nee boo bindee si jox Sëriñ Tuubaa mooy sab lolli, mooy saison bi dàq ci yow ci at mi, ndax dana la jox lépp loo xam ne soxla woo nga ko ba boo demee mën a dimbali sa waa dëkk, te fekk ba nga fay jóge yow dañ la daan dimbali. Mbind yooyu daan ñëw ci moom itam nag daw ko jël rek, daf ko daan jàngalewaat ci biir këram, di ko jàngalewaat ci ay daaram. Loolu moo waral murid yëpp rafet mbind, ndax ku mën a bind ku nekk di bokk ci waa kër sëriñ bi rek xam nga ne sëriñ bi dana la fonk, dana la yóbbu ci daaray kaamil, dana la bindloo. Defe naa loolu tey du ma digal kenn ndax awma salaaxiya bi, waaye yëg googu mag ñi daan yëg mbind it daana tax gone yi mën a bind. Maanaam maa ngi ci joxe misaal yu leer nag. Jamonoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu ji ma fekkee, nga xam ne fekk naa ci lu bari, ak lañ ma nettali ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak jamonoy Sëñ Saliou yi nga xam ne daa ko dund, bu ci nekk danaa leen leeral doomi Sëriñ Tuubaa yooyu fi ñu tegoon mbindum alxuraan. Waxuma la fi njàngum alxuraan, mais mbind ma fañ ko tegoon. Cheikh Abdoul Ahad ci diggante 1970 jëm noonu, xam ngeen ne andi woon na fi ay machines yoo xam ne da daan móol. Móol yooyu lim daan móol mooy mbindum waa kër sëriñ bi. Bu ma nee waa kër sëriñ mooy diggante sëti sëriñ Tuubaa yi ak taalibe sëriñ Tuubaa yi, bépp mbind moo xam ne bind nañ ko mu rafet rek, bu ñu ko joxe Cheikh Abdoul Ahad dañ koy móol foofu. Temps yooyu ñun ñi nga xam ne ay gone lañu woon, dañ daan dem sax bi si alxames yi ak ajjuma yi, daan dem kër sëriñ Abdou Lahad di bokk ci ñuy lijjanti, ndax bu ñuy mool day sànni rek, ñun ñoo koy for di ko classé waat, maanaam joxañ bu nekk bam tollool. Follit ya nga fa daan jëlee rek, boo dikkee da ngay daal di semaine da ngay daal di mel ne mbindiru borom follit woowu duut la dàq bind. Te des fois mayoon mooy yi nga xam ne léeg-léeg machine bi da koy jël mu ñuul, léeg-léeg mu dagg ko, léeg-léeg baat ya du leer, ñu jox la ko nga yóbbaale yow donga bi. Donc li may wax donga yu baree bari xam nañ li ma wax, ca lañ doxee mën a bind. Benn bi ki des, ki ngay bëgg a jox mbind mi ni mu war a yëge mbind mi, muy kilifa gu tedd gu baax googu ngay bëgg a jox sab kaamil wala xasida gi nga bind nga di ko bëgg a jox, nu mu ko jox ci itte rek Dana la may yow nga xam ne am nga pouvoir bopp, bu ëllëgee ki si biir da ngaa war a gën a mën a bind. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké boo ko masaan a jox ab kaamil, te am naa ci nag élément yu bari yu ma mën a tudd, daf leen daan toxale seen kër bàyyi andi leen këram. Ñenn ñi daf leen fa daan téye diir bu yàgg mujj bàyyi leen. Am ci ñoo xam ne daa nekk nag dañ fa xawoon a féete ci lan mën a bind guñ mën a bind, tax sëñ Abdou Lahad Mbacké dugal leen ci biir këram. Day waral parents yi, maanaam waajur yi juróon ñooñu, di naan moom di sëñ bee ko téyee moo koy bind. Loolu di lu rëy ci ñoom. Doomi sëñ Tuubaa téye sa doom, dootoo ko gisati, nga xam ne yow 3 mois 4 mois yi mënoo koo gis, doo ko sax soxlaa gis, ndax dañ naan rek sëñ bee ko téye di ko bindloo. Day tax gone yi ca des ci sa kër ak gone yi newoon ca daara ji di jàng, ñoom ñëpp danañ fexe ba mën a bind, ndax dañuy yàkkamtee ñibbisi ak seeni mbind ba sëñ bi téye leen. Kon kilifa moo mën a sponsoriser mbir, mais nit koo xam ne nii amul salaaxiya bi, amul intérêt bi, amul doole ji, mënut a sponsoriser mbir. Su ma nee sponsoriser mooy moo ko mën a yeggale ci dayo bi mu war a yegg ba nit ñi bëgg ko. Benn Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ab kaamilam fuñ ko masaan ne jéyee dongay daara yëpp ay tëb ñëw. Booba yombut nag, li may wax ni yombut, léegi lañ ko dugal ci machine yi rek. Waaye kaamil sëñ Fallu mag mag moo ko daan am, ku mag ci dëkk bi benn kaamil da daan doon wala ñaar gën jaa bari. Waaye boo koy xool day mel ne tey ji amul benn film ci àdduna bu mu yemal, ndax rafet. Gone yi day daal di commencé fàkk di bind ngir bëgg koo toppandoo. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu soo masaan bind kaamil daf lay dugal ci kees gi 3 weer yoo xam ne yow ci gën a neex ngay lekk, fi gën a neex ngay tëdd, te bu sëñ bi dem nga ànd ak moom. Li ko waral mooy kee daa bind kaamil. Dana waral ku doon beq ku nekk gën a góorgóorlu ci sa mbeq ngir bëgg mu egg. Ku doon bind kaamil ku nekk da nga góorgóorlu ci sa bind kaamil bëgg mu egg. Ba ci rawante ba ñaan sëñ bi nee na kaamilu diw daa rafet, loolu lu rëy la woon, moo dàqu na ay milliards. Kon kilifa yi nag am nañ ci part de responsabilité bokk yi. Suñ ko safoo ñor ko, ki dikk ne la loo bëgg laay def, loo bañ laay ba, bis boo ko ne damaa bëgg mbind mu rafet dana ko jàngi. Ki dikk ne loo bëgg laay def, loo bañ laay ba, boo ko ne damaa bëgg Alxuraan ji mokk dana ko jàngi. Kon loolu itam taalibe yi am nañ ci wàll, waaye nag kilifa yi itam am nañ ci wàll. Su ma nee kilifa yi nag, man dama ko wax bi sifa amma. Jàngalekat Alxuraan bi jàngale fa mu nekk kilifa la, ka fa dàq bind bu ko favoriser rek ñëpp danañ toppandoo mbindam. Sëriñ bi ñu yaakaar jébbal ko sa bopp àdduna ak alaxira kilifa la. Bis bu xamee ne buñ ko andee ab kaamil da koy fonk, da koy naw, loolu dana tegtale kay bëgg a andi kaamil ba sawar ca, te bu noppi andiwaat beneen, yeneen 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 yeneen, maanaam mën caa dolli ko. Kon nag gone yi moom dañ leen di digal dong, xamaguñ li ñu war a def, waaye mag ñi leen di digal nag ñoom ñoo war a xam li ñu war a def. Sëñ daara bu ciy jàngale, sëriñ daara ñëpp dañuy beqi lu mat 11 nit. Mu seet seet ne tëll néegam, bett leen ñoom ñëpp, kenn du ca geestu nag, bett leen ngir bett leen ci ñuy geestu, loolu dañ koy tere. Waaye dafa leen a bëgg a bett ci kenn ku ne moo si mën a cëfit sa ëlloo xool ko, soññe rek la. Su ko xoolee ba def danaa yéen ñëpp de, waaye diw mi leen dàq bind, daal di dem toog. Loolu dafay lancer rek course bi la bëgg mu metti. Da nga ciy gis koo xam ne day daal di dagg lam doon def, dem raxasiwaat robox jëm jotoon a am wala sonoon si ngir bëgg a bindaat mbind mu mel ne moom diw. Sëñ daara noonu la daan def démb. Mbaa muy topp ba yàgg mu gis ñaari mbind yu rafet, daal di jël ñaari allo yi raje ko, tolloole ko, ana yéen ñaar ñi di seen mbind mi niroo na lool te rafet. Su ko defee ñooñu waxul fukk ya wala juróom-ñaar yi ñu waxul, ñoom bu ñu demee dana xam ne seen mbind mi rafetul te kenn tudd leen. Bu ëllëgee si biir nga gis ñu sonn ca mbind ma, roy ñooñu seen kemt laayal kàttan ngir bëgg ba ëllëgatee ñu ne da ngaa rafet li mbind. Loolu kon kilifa gi moo yore direction bi, mooy doxal. Waaye nag soo bindee ba soo jàngee moo ko dem denc, kenn néewul demal bind, mbaa nga dem bindi ñu teg ko nëwee kenn xoolu ko, wala nga bindu kaamil noppi dem jox ko kilifa. Bis bi nga ko koy jox joxu ko benn gëdd, moog nga jox ko benn affaire rek ñooyam, mu jël ko daal koy teg ca bank ba wala mu teg ko ca der ba, amul benn satisfaction, amul benn jaajëf. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu jox naa ko kaamil, man mii wax ak yéen, sëñ bi yor na kaamil bi suba ba ngoon di ko yéem. Dama ko bëgg mu nekk shaahidu xaal, waxuma ko ci dara, waaye dama bëgg ngeen xam rek li ma wax ne dëgg la. Da koy xool di ko yéem, di ko yéem ba yàgg mu ne ah man de xool sa law rafet geeg wow gi, nga xam ne kon moom daal nañ ciy gis ak rafet, génne ko ci ak wow.
Kaamil boobee daa mujj jël ko jox ko waa daara ji, ne leen jàng leen ci bind ndax ngeen mën a bind bindin wu mel noonu. Nga jox sëñ Saliou Mbacke ab kaamil, dem ci daara ba yàgg nga fekkaat sab kaamil ci daara ñu koy jàngee. Loolu lan moo ko gën a nekk ak yëg? Waaye jox kilifa kaamil mu teg ko fee ba mu fënd, nga xam ne kaamil bu neexee sax mën nga cee bindaat saw tur ci kaw ndax fënd gum fënd. Wala nga jox ko mu teg ko nee nekkaat ci yeneen. Yow mi ko joxe woon sax da ngay mujj toog ba yàgg rek nga ñaan rek dem jóg dem. Ak kaamil ni mettee mbokk yi, booy bëgg a bindu kaamil soosum daama yett, maanaam sot xalima ya, isin fii bàyyi fii, bind ba yàgg nga sànni aw këyit woo xam ne def nga ca sumam ne rafetut, daj ca lu nekk ci diirub 2 weer. Wax dëgg Yàlla loolu kënz la. Soo ko yenoo nag defar ko ba mu jekk, nga laxas ko fenn, solo jàpp ba set, ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo la war a teewe sa cant, nga dikk ci kilifa gi ne ko jëbb jox, mu jël ko teg ko nee. Wax dëgg Yàlla loolu metti na bokk yi, metti na. Apprécier mooy lan? Ki bëree daan ñëpp ne ko wëy wëy, dañoo bëgg mu mën a daan. Ki fas wi daw ba raw aw fas képp, bu mënee am njàmbaar gu toll ni ñu naan ko wëy wëy, wax dëgg Yàlla nit war na ko mën a am. Buy ñibbi nga ne ko tëf aw lor, xamul lim doon def diirum 2 weer yi, kon lan mooy résultat bi. Li ëpp nag fa mu ko teg ñaare boo dikkee lu mu yàgg-yàgg fa nga koy fekkaat. Saa yoo duggee ci saalam te dafay bari ay tànk, fa mu tegoon téere ba jógu ko fa ba tey. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, keroog ba ma ko joxee téere ba mu ko xoolee ba noppi, daf ne ma yóbbu ko ca téere ya. Ba ma ko yóbbu ca téere ya, téere ya fa mu leen wutal ñu dëkk fa moo dàq fi mu dëkk. Ma demaat ba jëmmi jamono ma dem ci daara fekkaat fa téere ba, mu yóbbu foofu ne leen damaa bëgg ngeen roy mbind mu mel nii, moo tax ngeen di ci jàng. Kooku kon su fekkoonte ne man borom jom laa sax, man mii di wax ak yéen, war na maa ko bindal 100 kaamil ndax yeyoo na ko. Kon bokk na ci li tax gone war a mën a jàng te war a mën a bind kaamil, fa muy jàngee ñu jàngal ko fa na ñuy bindee, te ka muy jox mbind ma it mu safoo ko, yëg ko ba ne ko lii lu rëy la. Kon nag Alxuraan mbind la àndal. Ñun sax dañ def ay shahada, ñun murid yi amuñu shahada. Da ngay dégg ñu naan la diw mokkal ne bara sangam, shahada ma ngi nii, muy diplôme ngi nii. Ñu ne amuñu diplôme. Diplôme bi mooy kaamil. Loo beqi beqi lu mbeq mi bari bari, mag ñi duñ la ne mokkal ngaa, ndax bind na kaamil la ñuy wax. Soo nee waaw ñu teg la fu kawe, nga dolli ci rafet loxo nag ñu teg la fu gën a kawe, nga dolli ci àndaale ay teggin ñu teg la fu gën a kawe, nga set wecc Alxuraan ñu jiital la ngay imam. Lii moo doon charte bi. Daawuñ bind dara nag, amul benn diplôme. Li ma wax lépp ay xissiyaat la, ay maxsuusaat la yu ñu daan yëg di ko gis la, waaye nekkul woon maxtuutaat, kenn daawu la bindal dara. Loolu kon mi ngi bëgg a dem. Mokkal na de, tari na, jeex na. Ñu ne lu mu cay teg, ñu ne dem na jàngi métier, wala dem na commerce ji, wala dem na tukki. Alxuraan nag langu jaambur la. Aw lang boo ca bëggee jariñu da ngay dem jàngi borom lang wax la mu wax. Mooy war a ñuy jàng xam-xam. Jàngum xam-xamit ni mbind def mi ngi nii def. Ñu ci bari buñ dalee maqaama sax da ngay gis ko dal maqaamatul xarir wala shu'ara sittal jaahiliya, te maqaama baak shu'ara ba xamu ca dara, ndax la ko waral mooy ya jiitu mokkalu ko, xamu ko. Nga gis ko dal alfiya tubnu Malik xamu ca dara, ndax la ko war a jiitu mooy la jiitu xamu ko. Daal di cabax-cabaxee Alxuraan xam-xam, daal di xëy ne moom bàyyi na jàng, ñu ne lan, ñu ne borom xam-xam la. Loolu lépp nag mbokk yi mi ngi ñuy dal. Dara tegunu ko lu dul ittey àdduna. Fa ma qada ahadun minha lubanatahu wala intaha arabun illa ila Arabi. Cheikh Saliou Mbacké loolu la daan wax ab jàngalekat, moom la daan wax it ab jàngkat. Adduna kenn jeexalu ci sa aajo, balaa aajo jee jeex jeneen jokku ca. Kon da ngay fexe ba jenn ji nga yor mu yegg, nga door caa teg jeneen. Njàngum xam-xam noonu la mel. Jàngoon naa suxaraa ak jàngoon naa alfiya gën a yomb, ak jàngoon naa maqaama moo gën a yomb jàngale ko. Ndax lan? Jamono yi ko kooku di jàng saytuwul woon njàng ma, xamutoon na mu ko war a jànge. Ko kon loolu itam bokk na ci yi ñu war a waxtaane, muy ñu ko fay xaar. Lu baax danga ko fay xaar, Alxuraan danga ko fay xaar ba mu ne coleet. Qaadi ma Jaxate Kala dégg naa ñu ne daana wax ne njàngum xam-xamam ku mokkal Alxuraan day, mu ne ko ah, mu ne ko ka koy jàng du sonn, kam koy jàngal du sonn. Maanaam ka koy jàng du sonn, ka koy jàngal du sonn.
Soo masaana ñëw mu ne la noo def ak téere bi Yàlla bi, nga ne ko man de xam naa ci tuuti, mën la kaay ma sonn nga sonn nga xam nga xam tuuti. Mu ñëw nga ne ko man de xaw ma dara ci kaamil, mu ne la kaay ma sonn nga sonn te doo xam dara ci li ma lay jàngal, ndax ku jàngul Alxuraan moom doo xam dara. Nga ne ko mokkal naa téere ba, mu ne la kaay doo sonn du ma sonn te nga xam lépp. Kon jàngalekatub Alxuraan mokkal Alxuraan taxaw kàngum Alxuraan ndab lu set wecc ak wagaan mooy bagaan yu mag yooyu moom la buñ duy ba buñ raxas bam set wecc duy des ca tibb def ci mbaa tànk def ci képp ko tee fees. Te loolu mooy wax nag xalaqaat yi ñuy jàngee xam-xam, da nga fa gis dong buy door a bind kaamil, fekk fa waaju jàng ba àgg ci ay Ibnu Duraydi nag, ay arraj bi mën a rajul xidaabil wurra bi ay daaliya, nga gis ko dal tasawur sixaar ci wetam. Bala ñoo def 2 ans 3 ans, ñaari at ñett, nga gis ka mokkal Alxuraan dem bay jàng ay bayaan ak ay aruud ak mantiq ci kawam. Li ko waral mooy ku mokkal Alxuraan di jàng xam-xam, lawbe bu ñuy jàngali pël la bokk yi, lawbe buy jàng pël du ca sonn. Kon nag njàngaleem xam-xam mi, mbindum téere Yàlla bi te mooy Alxuraan ju set wecc te boroom raj mbind te rafet la ko, ñaar yooyu jël nañ seeni bagage bëgg a dem rek, waaye buñ dem. Ñi may jooytu mu bañ a dem nag ñett la. Donga bi koy jàng nañ ko ci gax ba mu dem. Sëñ daara bi ko koy jàngal na ko safoo mbind, na ko safoo ba mu di ko fàttali ba mu dem. Sëriñ bi ñuy yët kaamil bi ak kum mën a doon na safoo kaamil bi ba nit ñi di fa sawar a yóbbu ay kaamil, te ko fa yóbbu kaamil ku nekk am ndam. Ndam rek lañ bëgg. Gis nga al àdduna lépp ak àllaaxira lépp jazaa'u la. Yàlla mi ñu bind sax du fay, du def loolu mukk dara te waxu ko jazaa'u, muy ak pay. Pay nag waxuñu payu xaalis comptant, waaye nit ki mën na laa defal loo xam ne mbégte mi nga ci bég, fat gi nga ko fat, sant gi nga ko sant, yëg gi nga ko yëg mooy ak fayam. Waaye lépp lu nit di def séentu wu ca dara nga xam ne bu dikkee dañ koy taxmiis, mook mu ñàkkoon ko fi indee yem, bu ëllëgee dafay découragé wu, dafay découragé ay moroom. Loolu war loon Cheikh Saliou Mbacké ba ma saan andib kaamil, ñëwkati marché lay yónnee. Bassin riche boobu moo amoon, jesneer amagul, tergal luur moo amoon booba, yeneen yi amagul, ak lingot pur ak ko gaal ak i dàll yépp sëñ bi daf la koy wutal. Bét bu ci nekk dañ la cee ñawal ñaari mbubb, ñaari bassin, ñaari lingot, ñaari tergaan, muy juróom benni mbubb. Ñu def ko ci gaal gu jekk ak say dàll ak si yi mu war a àndal yépp. Mu wax la ne la yow mi bind kaamil yaa moom lii, mooy première neexal bi. Bi ci des nag mooy fu oto bi tàkkee, yow mi bind kaamil da ngay am droit dugg. Keneen ku bindul kaamil bu oto bi feesul dong lay dugg, waaye yow yooy premier client ci oto bi Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Fa mu nekkit fa ngay ne, yéenay bokk nekk ci biir kees gi, ya fa neex kenn du la ci gën a yey, te waxtu wu nekk day waxtaan ak yow, taf la ci boppam. Lan moo gën a kéemaane? Ñaar ñu bokk ndey ak baay, kenn ki am 25 at waaye bindul kaamil, kenn ki am 11 bind kaamil. Ki bind kaamil mooy dugg ci oto sëñ bi, mooy lekk ci li sëñ bi di séddale, mooy lekk ji ci kër sëñ ba, mooy lekk ji ci kër sëñ ba, mooy ca la mag ña paaya, li ñu tuddee paaya lu waxin la, ca la mag ñee lekk, ca la xale boobu am 15 at di lekk. Ndax lan? Daa bind kaamil. Magam ji am 25 at bindul kaamil nag, ca la gone yee lekk lay lekk, fa gone yee fanaan lay fanaan, ba muy bind kaamil fekk si waa Alxuraan. Njabootu Sëriñ Tuubaa loolu lañ xamoon ci ñoom. Cheikhul Khadim, Cheikh Amadou Bamba loolu lañ xamoon ci ñoom. Kon li fi des pour ñu itam li ñu war a xam ci suñu bopp mooy loolu ñu xamoon ci ñoom, nañ fexe ba mu nekk ci noonu. Seen bokk seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwaat di leen tàggu, di leen sant tey baalu ak rek lépp rek tashjii la, encouragement la, wax ci waaqi bi nga xam ne ñu ngi koy dund, loolu rek laa ci jublu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.